Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi.
Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy déglu yëpp fu waay mën a nekk, ci turu Sëriñ Jiile mu sëñ Modou Bousso Dieng ak mboolem njabootu sëñ Modou Bousso Dieng yëpp, di indi ay kàddu leeral yoo xam ne nag dañ koo dégg mu bàyyi ko ci mbokk mu ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye, di kàddu yu ñu bett, di kàddu yu suufe yoo xam ne séentuwuñ ko woon ci koo xam ne day faral di wax ne Touba la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee. Mu jëm ci kilifa yoo xam ne nag seeni tur ràññeeku na lool ci yoonu murit, rawatina nag Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne doomi Sëriñ Touba la. Ku ne xamoon ab taxawaayam, ku ne xamoon ak ñàkki caaxaanam. Ma jàpp ne am na wax joo xam ne boo ko déggee sax te bokkoo ci yoonu murit, war nga xam ne lii du waxi Sëriñ Abdou Lahad. Ñun njabootuk Sëriñ Modou Bousso Dieng yépp nag ñu ngi naqarlu bu baax nag li mu wax, jëmee ko ci Sëriñ Abdou Lahad, jëmee ko ci Sëriñ Modou Bousso Dieng tamit, ndax day am wax joo xam ne du wax ju wér. Damaa yaakaar ne bu doon sax li muy nettali lu wér la, waroon na ko mën a wodd wormaal ko. Ku toll ni Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Modou Bousso Dieng, lim ci wax day mel ni ñaari moroom yuy wax yoo xam ne dañ doon teg ay dil wala ñuy complot, te loolu ñoom ëpp nañ loolu. Sëriñ Modou ku ko xam-xam ne liirul diirub lu mu fi nekk ak doomi Sëriñ Tuubaa yi, ku leen wormaaloon la, ku leen joxoon cër la, daawul jóg ñoom ci dara. Ñoom it ñu delloo ko ko ba bëri na liggéey yu ñu daan def lu yoo xam ne dañ ko daan def jëwriñ. Kon wax ji du wax ju wér, du wax ju xam ne tegu na fenn, wax la joo xam ne tuuma la rek. Sëñ Modou mi wax ne Sëñ Abdou Lahad dana ko woon dem leen teeru Abdoulaye Wade, ñun ñu toog ci suuf seere ko ci pet, wax ju ñaaw, wax ju ñàkk teggin. Diirub la fi Sëriñ Abdou Lahad di nekk, sëñ Modou musul woote ab teeru ngir ñu teeru Abdoulaye Wade, musu ko def. Kon damaa xamut wax jooju wax ju tuuma la, waxi tuuma la wala waxi sos la, xaw ma fu mu ko jëlee, waaye war na ko faa delloowaat. Te sëñ Modou mi muy wax it ne sëñ Abdou Lahad daf ne ko woon yéen ay ndaw ngeen, dama bëgg mu xam ne bi Sëriñ Fallou du fi jóge rek, bi mu fi sëñ Fallou jóge, bi ko sëñ Modou wutu boobu fekk na mu am 48 ans. Bi Abdou Diouf di doon président fekk na sëñ Modou làq na lu ëpp 60 ans, foofa yaakaar naa ak ndaw amu fa. Kon nag nit booy wax da ngay wax lu la wóor, wax lu la leer, rawatina nag nga koy def jëmale ko ci ay kilifa yoo xam ne la leen waroon lépp def nañ ko ba dem bàyyi fi ak njaboot. Kon am na wax joo xam ne boo leen koy waxal ci seen ginnaaw war naa doon lu wér, nga gëstu ko ba xam foo koy teg. Ñun njabootu Sëriñ Modou yëpp nag ñu ngi koy naqarlu. Bi wax ji amee it jëm nañ ko woo waaye jotuñu ko, looloo waral lii. Ñi bëgg nag bu dégg wax ji mu dellu fa mu ko waxee woon, dellu ginnaaw, jéggulu ko, xam ne tooñ na te sos na te it tuumaal na kilifa tamit, ndax lii mën naa ne ay tuuma la, ndax wax dara amu ci. Mooy ñu ko it ba liggéey buy waxe ay waxam lu ko neex mën naa wax, waaye nag suñu kilifa googu moom nañu ko wormaalal, génne ko ci, ndax moom xamul ci moom dara lu muy wax. Kon njabootu sëñ Modou ñooy leeral ne wax ji du wax ju am, du wax ju wér, na ko ñëpp dégg. Mboolem ku déggoon li mu wax rek na déggaat, xam ne lu mu sos la, lu mu inventé la, waaye dara du ci dëkk. Na ko tuub nag, weddi ko fa mu ko waxee woon, na fa delluwaat weddiwaat ko fa ba ñëpp xam ne ay waxama, waaye du waxi sëñ Modou, du jëfi sëñ Modou. Ñoo ngi jéggalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lima fadona san waxun.